Démb Assane, njiitu télé yi ñi nga xam ne mooy kuréel yi ma la fi limal sànq, daal daje nañu ni dinañu def faire face ak ministre bi, ndax jàpp nañu lii ak jaay doole la. Kuréel yi daje woon nag, wala boog kuréel yi nga xam ne ñu ngi nii, ñoom jàpp nañu daal dañ leen a bëgg a jaay doole. Te lenn képp la ministre bi wax, mooy la nga doon wax démb: képp koo xam ne da ngaa taxawal lu mel ni ab lu rédaction wala lu nuroog journalisme te amoo papier yu la koy may, sanction yi dana la fa fekk. Waaw, ñoom nag daje nañu ne dinañ def faire face ak ministre bi.
Waaw, lañu def noonu la, nañu taxawal def face, ndax it am réew des koy defar. Niñ koy defaree mooy dañ laa fekk nga yor sa groupe de presse. Ministre bi dafa ñëw fekk leen yor seen groupe de presse, jël ay emploi di leen liggéeyloo. Bi mu ñëwee mu teg ay règlement, ni règlement yi tënku leen ci, bu ngeen ci tënkoo ma xool ba xam méngoo naag li nga xamante ni moo fi nekk. Mu teg am ñu daal di def loolu méngoog la fa nekk, mu daal ni reconnaître na leen. Mais ñi nga xamante ni nag reconnaître leen, na leen wax fi ñu war a jaar bu mu reconnaître leen, mais waru leen a tëj. Loolu du xalaat. Baatu tëj bi si boppam moo mën a ñàkk, ba boole leen ak ministre de l'intérieur moo mën a ñàkk. Li mu leen waroon a wax mooy yéen defaruwaat leen, ngeen ñëw déposé si. Déposement bi du tëj, ndax dépassement bi
Mais Assane, yow jox nga, yow dégg nga li ma la jox.
Dégg naa ko bu baax.
Déggoo ko.
Mooy da nga ne ñi ñu reconnaître te ñuy jéem a def groupe de presse.
Exemple tey léegi ne ci coppe rek solution. Ki nga xam ne dafa yor kii site internet, yor journal buy imprimerie di génne. Ñooñu état bi dañ leen bu fekkee da ngeen a continuer te amu leen këyit bu leen di mandargaal lii, sanction yi dana ñëw. Waaye tey ku mel ni solution, tey ku mel ni Maktoum Prod, ku mel ni yor seen YouTube am, yoonam nekkul ci loolu. Waaw, parce que ñoom déclaré wuñ ne groupe de presse seen YouTube lañ yor. Loolu laa la jox kay.
Waa ñee nag xam nga lu mu waru leen a wax waxi tëj, da leen a war a wax ni leen.
Sanction laa la wax. Sanction bi.
Waaw, waru leen a sanctionné ndax tëj la wax, dañ nañ leen tëj. Tëj la wax. Dañ leen boole ministre de l'intérieur, nañ leen tëj. Léegi nag ñooñu.
Mais légaluñ, Assane. Légaluñ.
Légaluñ, da leen wax kaay leen légalu.
Waaw, woote woon na kay.
Waaw, woote woon na, mais da koo dafa kii mu tëj. Waa da ko war a tijji comme ni mu tijjilee ñii mujj a dugg, na ko tijjale na nee na wax dem leen ngeen wutiwaat nangam ba ñuy matal affaire. Da ko war na bàyyi nii mu ko bàyyi.
Mais am nañu lànkoon demuñu wuyu. Am yow man seetaan naa ko xam nee na moom nee na man dewuma.
Waaw.
Am nañu bañ.
Demut, waaye na ko woo, na ko wax ni ko ñëwal. Na ko wax ni ko ñëwal. Boo ñëwee mu ñëw toog ak moom, mu ne ko indil ma kayit yi ma reconnaître la. Ginnaaw reconnaître bi tëjut. Xam nga reconnaître damaa yaakaaroon ni at ba at lay doon wala bu xesee génn, mais comme que reconnaître moom tëjut, saa boo ñëwee mën na laa reconnaître. Na leen wax kayit yi ñu war a indi ak dossier yi ñu war a indi, bu ñu ñëwee mu reconnaître leen ñu dugg. Thierno Alassane Sall wax na ko démb. Nee na ko waroo organiser loo xamante ni si nit yi bopp nga fiy dugal ak di reconnaître ñoo xam ne kenn xam.
Nit yi bopp.
Ah, nee na reconnaître nañu kenn xamul. Thierno Alassane Sall wax na ko.
Yow gëm nga waxi Thierno ji?
De Thierno Alassane Sall démb da ko wax dani.
Waaw, gëm nga ko.
Non, dama wax rek, démb dafa wax ni ay waxam, mu ni moom dafa am kii bu ñuy wax site bu ñuy wax Xalaat TV. Moom Thierno Alassane Sall nee na Xalaat TV day dal ci kawam di ko xas te munta def réponse, munta réponse, munta fayu, munta def dara, ndax xamul fu Xalaat TV ne. Nee na mu jekki-jekki gis ni reconnaître nañ Xalaat TV ab groupe de presse léegi, reconnaître nañ ko ci réew mi. Nee na loolu lu ko gën a metti, loolu lan la ko mën a lan la mën a nekkee.
Thierno wax loolu.
Waaw, Thierno ko wax.
Te Thierno def conférence de presse ba taay Xalaat couvrir ko.
Waaw, Xalaat couvrir ko, mais Xalaat xamoo ko. Xam nga dañ ni la il faut nga doon koo xamante ni am nga métier mi am nga ci 10 ans, xam nañu la, xam nañ fi nga nekk, xam nañ nangam, xam nañ nangam. Mais Thierno nee na nga ñëw nga reconnaître lu demee ne Xalaat TV, loolu kenn mënu ko expliquer kenn, ndax site internet la boo xam ne mi ngi ci réew mi di liggéey liggéey bu am solo. Ndax man damay seetaan, man dama koy seetaan di jël ay information. Liggéey bu am solo lay liggéey ci réew mi, di dugg ci ay dossiers yoo xamante dossiers yu garaaw la, mais kenn xamu ko. Ku kenn xamul nag ñu ne ah, état bu Sénégal kat reconnaître na ko léegi dem na. Mais ñi ñenn ñi nga xam ne xam nañ leen, xam nañ fan lañ samp, ñu gis leen, xam nañ seen i jaar-jaar, xam nañ yan journaliste lañ. Ku demee ni Babacar Kewlo nga xam ne bët bi set yaa ngi koy gis mu taxawal groupe de presse am, nga ne kooku reconnaître ko, tey mënoo koo wax ne ko Babacar demal léegi may nañ la occasion nga def nii, bu ko jaree sax nga làmb si sa jiba ni ko am maa la jàppale lii pour nga ñëw rek ñu reconnaître ndax sa liggéey am na solo. Loolu defoo ko, loolu day nuru leneen lu kenn xamul. Kon na bañ a tëj reconnaître gi. Kum mën a ñëw moo xam man moom képp ku ñu reconnaître sama xol sedd na si, amul ma si benn problème, ndax képp ku ñu reconnaître mooy da ngay liggéey. Mais nañ ko tijji, képp ku dem mu laaj la li nga am, buñ la ko joxee ñu reconnaître la, jox la ni la boo demee sa télé waneel ne reconnaître nañu la. Waaye jurutut muy publier naa reconnaître naa ñii. Képp ku dem rek na la reconnaître bu fekkee méngoo nga ak li mu bëgg.
Man loolu laa ànd, mais tëj gi laa àndu.
D'accord, jërëjëf Ndiogou.
Waaw.
Saa yi de groupe de presse laa ko jox. Moom dem na fële.
Moom ma nga ca leneen.
Xam nga man lii laa ko jox, moom ma nga fële. Waaye xam nga fi su ma ko ñeddiwaatoon.
Waaw.
Yow ñii laa la jox kuréel yi.
Waaw, ñii loolu la ñuy xeex, ñi ñu reconnaître.
Waaw, c'est bon.
Dafa am ñoo xam ne kenn reconnaître leen te ñu war leen reconnaître.
Moom mi ngi ci diggante reconnaître ak.
Ak ñàkk reconnaître gi.
Davida mi ngi lay nuyu, nee na sa waa ji dafa wattu tey. Xam naa gars yi wattu bi nag lu bees la ci ñoom.
Waaw, ne ko sëñ bi wax ñu génn si yooyu ñuy def di yar karaw ko xeeñal ak di bënni bakkan ak bënni, ne ko sëñ bee koy tere. Sëñ bi moo ne ñu nekk nit.
Sëñ bi moo ne.
Sëñ am di xadi nee na Baye Fall du dof. nekk leen nit.
Kon yow yow Kon yow pare nga ci ay sëqal bopp.
Waaw, pare naa ci.
Dootoo sëqal bopp.
Nekk sëqali bopp ak dof dof lu moom banaa ko nekk nit.
Ah Assane, man ma sëqal bopp rek.
Ah, da ngay sol mbaxana nekk nga nit. Yow ku la gis gis nit, mais am na ñoo xam ba leen gisee da nga naan ñi ay nit lañ wala luñ doon. Loolu nee ñu bako.
Kon boog
Nee ñu nekk nit, Baye Fall day nekk nit.
Kon boog Davida jërëjëf. Assane nee na loolu moo tax mu wattu, sëñ bi joxe ndigal. Assane da ngay jékki-jékki rek dégg ni Baye Fall Dakar kidnappé nañ ko, yow tooga rek te xam nga Baye Fall xàmme nañ la.
Sëñ Assane rek barki alxuraan.
Campagne yu xeex la jël.
Digal gi digal li di ko.
Waaw, te moo ko taawee nii de.
Digal li ba dafay ragal bu dugal ci lu ci bokk. Digal li Assane, lii lépp digal li la. Assane barki Yàlla Assane.
Ayca Ndiogu. Mi ngi noonu, jox naa la waa CDEPS ak ñi nga xam daal ay kuréel lañu yoo xam ne dañu bëgg a def faire face ak li ministre bi wax. Nga xam ne ñoom ay intellectuel lañ, ministre bi intellectuel lañ, wax ak ñoom ci wàllum këyit ak légal daal. Ñoom bii ñëwee mbirum xeex lañ ko def ba nee nañu dinañuy jëmmarloog moom.
Waaw, ban pourquoi ce choix? Yoon bi ñu bëgg a jaar moo gën a compliqué yoon bi ñu leen wax.
Waxtaan a gën a yomb xeex.
Non, c'est que wuti ji kayit moo gën a yomb nga wër buti ko di xeex. Li nga manqué lan la, demal nga wut ko rek.
Ouais.
Parce que amul fenn fu ñu lay bloqué ne la lii waroo ko am.
Ouais.
Maanaam mais dañ la wax ne la pour nga mën a ranger wu bokk ci rang yi, lii ak lii la. Loolu moom ngay jéem a dem nga wuti ji ko rek. Man dégguma benn yoon ku ne dem naa wuti ji lii mais awma ko.
Non, Mame Pathé nee na dañuy définitif pare tëj nañ affaire yi.
Non.
Tëjoon na ko waaye ginnaaw bi tijjiwaat na ko.
Non, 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 non.
Moom ko ay.
Non, non, non.
Mame Pathé loolu la wax.
Tijjiwaat na ko.
Non, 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 non.
Tijjiwaat na ko bu dugalaat ñett xaw ma ñeent.
Déedéet. Non, c'est que dafa am yoo xamante ni bi moom la moom lañ leen laaj. Je pense que képp koo xam ne matal nga papier yi soxlawut ay xeex yi ñuy wax quoi.
Waaw.
Nañu bàyyi yenn yi quoi.
Buñ ko tëjutoon.
Man dama jàpp ni dafa am ñoo xam ni dañu taxaw faire face di xeex ak ministre bi. Bëgg a xeex ak ministre bi.
Ouais.
Waaw, man dama defe ne loolu mooy loolu Am na ñoo xam ni maanaam kayit gi boo ñëwoon sax jox leen ko ñu xotti ko, soxlawuñu ko.
Dañoo jël décision xeex.
Maanaam dañu bëgg a jàkkaarloo directement pour ne pour fexe indi jafe-jafe, ñu ne nguur gi mi ngi indi jafe-jafe presse bi. Loolu rek la ñuy wut. Maanaam dafa am benn ki parce que tamit bul fàtte ni am na kii yu bari yoo xamante ni bi politiciens yu njëkk ya ñoom ñoo leen créé wala ñoo leen téye.
Waaw.
Comprendre nga, am na ñu bari ñuy wuyoo groupe de presse ñoo xamante ni bi loolu lañ ko léegi nag pour ñu taqal deru état bi.
Ouais.
Maanaam yoon yu nekk dinañ ko xàll pour taqal deru état bi. Lii nag man pour man benn la ci yoon yi. Maanaam ñoom li ministre bi def ni moom moo leen gënal.
Moo leen gënal.
Waaw, pour ñu tëj ko parce que ñu ci bari yu ci bari am na ñoo xamante ni bi la ñu yore.
Bëgg nañ ko leen
Bul jàpp ni ni nga bañee ñenn ñi tëj, am na ñenn ñoo xam ne noonu lañ bëggee li ñu yor tëj.
Waaw, bëgg nañ ko
Mais bu tëjee ñu mën a wax ni état moo tëj kii.
état ñu tëj.
Léegi nag ñu commencé limal état ay groupe de presse yu mu tëj.
Te fekk ñoo
Léegi ñu bëgg a jël loolu def ko ab dossier pour wërale ko ci àddina bi, daal ne réew mi amatul jàmm, amatul lii, ay médias yi seen bopp lañ créer comme li nga xamante ni moom nga wax. Après foofu la politiciens yi fas yéenee jafandu ci.
Thierno loolu la Thierno Alassane wax na ko.
Est-ce que comprendre Site yi nga xam ne moom la ñuy reconnaître, moom lañ def nii, moom lañ def nii, maanaam pièce boobu moom la ñuy tendre fi mu toll nii ministre bi.
Naa ko.
Mais man jàpp naa ni bu fekkente ni ay nit ñu jublu ngir liggéey rek lañ, ministre bi tegalu leen benn jéego boo xam parce que li fi ne du ministre bee ko fi indi.
Ouais.
Ñoom ñoo ko waxoon. Peut-être nag ñi ko doon wax ñoom boobu am na ñu nekkoon ci pouvoir bi, am na ñu ñu bëggoon a éliminer. Peut-être seen jubluwaay moo mujj soppeeku, ñu jàpp ñi ñoom léegi ñii ñoom li ñu jublu woon. Ñu jàpp ni léegi ñii nag seen jubluwaay ci ñoom la jëm. Maanaam yëf yi dafa Féete beneen côté.
D'accord.
Loolu mooy li nga xam ne moo ci teg, mais man jàpp naa ni fi mu toll nii tey.
Parce que kaay ñu waxtaan moom moo gën a yomb.
Yoonu xeex.
Xeex, Xeex dafa métti de.
yoonu kii réew mi tolluwul. Ne nañu xeex, presse baa ngay xeex ak ña ngay def nii ak ña ngay def naa, ña ngay def na leen yu foofu lañ bëgg a dugal nguur gi quoi. Waaw, donc nag loolu mooy li nga xamante
ni nee nañ seen am nañ li ñuy am ba pare, li ñu am mën nañ see lekk. Boo gisee buñ ko tëjee
employé. Mënuñu cee waaw, xam nga yooyu ñuy wax noonu yëpp, xam nga tey jii fi mu toll nii yooyu ñuy wax yëpp buntu la pour jaaree fa. Judduloo leen. Ba noppi nag am nag départ waxtaan. Naat ne liberté de presse amatu fi, tëj nañ nangami groupe de presse yoo xamante ne bi ñu ngi doon fonctionner. Foofu lañ bëgg a jaaral.
Mais Macky moom àggutoon fii moom, Macky moom nee na li muy doy waar doy waar, àggutoon ci jéem a tëji kii.
Waaw, mais c'est que tamit xam nga Assane, mënoo nekk ci am réew daal ne groupe de presse nga boo xamante ni bii da ngay joxe information, di joxe xibaar, te it la la warloog réew ma matale woo ko. Xam nga tamit ñoom ñoo ko bind. Xam nga si bu ma ko ne ministre bi dafa ñëw indi ay kii yu bees, mais ñoom ñoo def seen code presse. Daan ne nañ écarté ñenn ñi.
Waaw.
Kenn xamut kii ak kii.
Dëgg la, jël ay sites yu kenn xamul di leen jox plus de ay 20 millions.
Ñoom ñoo ko wax. Ah, ñoom bañ koy wax, ñu jekki-jekki léegi ñu ne leen aywa léegi loolu nañ ko def. Ñu ne lu tax ñu koy def, lu tax lii?
Da nga dëgg de.
Loolu la tamit.
Macha Allah.
Fi mu toll nii man jàpp naa ni am na ci ñoo xam ni bi bëgguñu kii ah. Waaw, dañoo pare pour jàkkaarloog état bi pour xeex.
D'accord.
Booy sooy bu booy ñëpp saxoon, gëj naa koo dégg de.
Ñëpp saxoon.
Ki wax naan ñëpp saxoon, ki daan wax loola.
Mi ngi fi.
Dama ko gëj a dégg lool.
Non, mi ngi fi.
Moo baax, mi ngi liggéey.
Mi ngi liggéey.
Yaa ngi koy gis.
Mi ngi liggéey la.
Yaa ngi koy gis ci internet bi.
Non, comprendre fi ngay waxee.
Mooy booy bi daan naan ñëpp saxoon, yaa ngi koy xaar.
Ñëpp saxoon kay, yow mi yaa ko doon wax.
Non, am na beneen booy Non, boobu kii laa ko waxoon ba, mais am na booy bu ko daan wax ci internet bi.
ñëpp saxoon muy daw. Waaw, loo ci wax da nga ni gisatoo ko.
Da nga ko gisatut, damaa xamatul si lu mu ne.
Dafa gëj a wax quoi.
Waaw, bu fekkee mi ngi may dégg, na ma xool, waaye ma xool ko si lu mu nekk. Mas nañoo gisee fii buntu Walfadjri. Non, damaa gëm ko xamatul si lu mu nekk rek. Xam nga léeg-léeg booy da nga leen di gis kenn ndeysaan ba yàgg gisatoo ko, ndekete dafa feebar wala ndekete dafa nangam wala dafa.
Mooy booy bi bëggoon ngi ngóone xaw ma du booy boobu.
Non, waxuma booy boobu, booy boobu ñàpp saxoon, kenn xamu ko woon. Mooy jël kilifa yi di dem da lay jël PV si Facebook. Am waaye la audio bu noppee capturé ko dugal ko si TikTok am.
Ah, kenn xamu ko woon, waaye yow xamoon nga ko.
Waaw, mais yeex naa koo xam.